RFM Matin, sunu gan Papa Mamadou Diagne, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yaa jiite Association sénégalaise de lutte contre la lèpre et les maladies tropicales négligées, maanaam mbootaay guy taxawu ñi am jàngoroy gaana ci Sénégal. Jàngoro joo xam ne la xëy na am nañu jàppoon ni xewi na. Waaye boo seetloo at mu jot 200 ak lu topp ci ay nit di ko am at mu jot ci Sénégal.
Absolument.
Loolu doyul waara.
Waaw, jërëjëf Babacar ci invitation bi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu El Hadj Georges Déthié Diop. Wax nga dëgg, doy na waar parce que dañu jàppoon ni feebar bi jeex na Sénégal, mais Sénégal dafa tolloon ci fi ñuy wax élimination mais pas éradication. Mais bi ñu tollee élimination nag, xëy na nit ñi bàyyi seen loxo, xeex bi ni mu waroon accentué wul noonu. Loolu waral na xëy na peut-être ba tey ñu toll ci fi ñu toll, muy 200 à 250 nouveaux cas par an.
Lu waral loolu? Est-ce que ça veut dire que ñi yor kilifa yi, ñi kilifa yi ci wàllu wér gi yaram ñoo joxul fula gu mot sëkk boobee feebar, demoon ba yaakaar ne xëy na jëlee nañ ko fi te demewu ni?
Dëgg la, parce que boo xoolee feebar bi ñuy wax feebaru lèpre, ñu ngi ko dugal léegi ci maladie tropicale négligée. Donc comme solo ne ndik dañu demoon ba xëy na peut-être ñàkkal ko solo, ndax jàppoon nañ ni xëy na maîtriser nañu feebar telle sorte que xeex bi ni mu waroon demee demeetu ko. Mais dañu jàpp ne fi mu toll nii, bu ñu demee fii ci Sénégal bay am 200 à 250 nouveaux cas ci wàllum feebaru lèpre, loolu dafa doon loo xamante ni lu ñu war a seetaat la. D'autant plus que 200 à 250 nouveaux cas yooyu ñuy dépister chaque année au Sénégal, majoritairement forme multibacillaire la ñu am. Forme multibacillaire mooy forme bi nga xamante ni moom mooy wàlle, parce que feebar bi dafa am ñaari façon: am na bu ñuy wax multibacillaire, am na bu ñuy wax paucibacillaire. Mais multibacillaire mooy biy wàlle. Mais wàlle bi nag taxul mu gaaw, parce que il faut un contact fréquent et prolongé d'un malade non traité wala maltraité.
Ki ko am foog nga dëkk ak moom ab diir.
Absolument.
Mu doog laa
Mu door laa mën a wàll. Te bu la ko wàllee, du doon loo xamante ni dala koy wàll léegi léegi nga gis ko léegi léegi. Dafa am ce qu'on appelle la période d'incubation. Période d'incubation boobu day durer 0, 3 ans voire 10 ans. Am na sax loo xam ne léeg-léeg doomu jàngoro bi nga dugg seen yaram, ñu toog 15 at, les premiers signes door a génn. Te li doy waar ci feebar mooy que mënoo jóg rek tey ne damay dem dépister yow xool ndax am naa feebaru lèpre. Il faut ce qu'on appelle les signes cliniques commencé génn sa yaram, muy maanaam heure tache wala picc, ñu door a diagnostiquer xam ne ndax yow feebar bi la wala du feebar bi.
Wàll gi, lan moo ko mën a joxe? Tuflit wala lu mu doon? Foog naa ci la itam.
Waaw, loolu dëgg la, parce que dañ ni ki am feebar bi am biy wàlle te fajuwul, buy sëxët mbaa muy ticheli wala gouttelette nasale, ce qu'on appelle les gouttelettes nasales, bu koy sànni dégager ko ci air bi, ci air bi la ñu koy noyyee. Kon donc feebar bi jombul kenn, mën na dal ku nekk. Xëy na da di nit ku nekk ak ni mu bindoo. Am na ce qu'on appelle ñi nga xamante ni dañu am système immunitaire bu dëgër, ñooñu bu leen doomu jàngoro bi duggee mën na am ñu xeex ko ba du développer seen yaram. Mais am na ñoo xamante ni aussi bu leen duggee dañoo xiiban, mën na développer seen yaram dem ba indi leen ay jafe-jafe. Kon donc feebar bi noonu lañ koy wàllante. Mais condition d'hygiène yi daf ci am solo, parce que promiscuité bi.
Maanaam set.
Set daf ci am solo ak di aérer néeg yi pour que doomu jàngoro bi fu mu nekk, ngelaw, naaj bi nga xamante ne day dugg ci biir néeg bi daal di koy rey. Parce que boo xoolee dafa xaw a méngoog ce que fe doomu jàngoro bi joxe tuberculose. Léegi dañuy wax sax naan noo dem bay bokk ndey ak baay te bokkuñu ko, parce que tellement dañu am similitude. Moo tax ni nga xamante ne noonu la ñuy xeexee feebaru tuberculose bokk na ci ni nga xamante ne noonu la ñuy xeexee feebaru ngaana.
Feebaru ngaana. Ñu fàttali ni 25 janvier.
26 janvier.
26 janvier. Gannaaw ëllëg, ci ngeen di célébrer journée mondiale des lépreux. Yéen a ngi koy amalee ca Fouta. Lu tax ngeen taamu foofa? Ci ban dëkk la sax?
Waaw, Fouta ji ngi tàmm fi ñuy wax Podor. Podor dafa am benn village de reclassement social bu fa nekk bu tudd Jàmbo. Boo xoolee village de reclassement social boobu, juróom-ñeent la ci Sénégal, muy village yi nga xam ne bu njëkk ku feebar bi dalaan fa lañ la daan yóbbu.
Koutal siiw na ci lool ca Kaolack.
Waaw, Koutal Malick Ndiaye. Am na Koutal Malick Ndiaye, am na fi ñuy wax région de Thiès, am na ñaar, Mbour ak Thiès Kouta Peykouk, am na Kolda, am na Kédougou, Ziguinchor aussi am na ñaar, Tébi ak Djibelor. Donc li tax ñu tàmm Jàmbo, Jàmbo dafa bokk ci village yi nga xamante ni modèle la, ndax gis nañ ni village de reclassement social la, mais sur le plan économique daf ci am solo ci biir Fouta, ndax la Direction générale de l'action sociale bari na ay programmes yu fa def ci njàppale ñu ay partenaires am. Donc loolu dafa dem ba wane ni autonomisation bi nga xamante ni village bi am na ko, ñu ne occasion la pour que ñu célébrer fa journée ba, wane ni c'est pas parce que village de reclassement la, mais dafa doon village boo xam ne comme tous les autres villages. Te bokk na ci loolu aussi wan état bi ne ko la loi 76 03 bi nga xamante ni moo régir Les villages de reclassement social, il est temps ñu abrogé ko. Kon donc loolu journée de plaidoyer la et de sensibilisation.
Fa laa bëggoon ñëw sax, ndax reclassement, village de reclassement, est-ce que niroowul sax ak exclusion ci ñi nga xamante ne ñoo di ñi yor feebaru ngaana gi?
Absolument Georges, li nga wax dama koy dëggal, exclusion la, ndurowu ko sax, parce que mënuma comprendre.
Maanaam dañ leen a ber, beddi leen.
Dañ leen a beddi, parce que boo xoolee village yoo xamante ni administrativement parlant existé wul ci cartographie Sénégal, dafa doon village yoo xam ne c'est spécial, li ko régir mooy benn loi. Kon donc ñun boobu ba tey ci la ñuy xeex en tant que association pour que état mën a abroger loi boobu, nga xam ne village yooyu dañuy nekk comme des villages normaux. Mais village yoo xam dañ ko circonscrire.
Mais nit ñaa ngi koy defal seen bopp. Boo demee Koutal, gars yi dañuy jaxasoo ñi feebar ak ñi feebarul, je veux dire, mi ngi dañ naturellement.
Fa laa bëgg a ñëw Babacar, mi ngi dañ naturellement. Naturellement sax village yooyu nekkatul des villages de reclassement social, mais administrativement parlant. Parce que lu loi defar, loi koy dindi. Donc il faut ñu abroger loi boobu.
Ngeen ko jàppee discrimination.
Discrimination, effectivement, loolu lañ ko jàppee, discrimination la ak boddi. Te village yooyu dañ ko circonscrire de telle sorte que da ngay xam fii la commencé, fii la yem. Te population bi dafay yokk, nit ñi dañuy màgg, dañuy am soxna, di ami njaboot. Kon bu fekkee dañuy màgg, di ami soxna, di ami njaboot, te ñu yam loo leen fi ñuy war a yem, day doon problème. Te loolu day tax promiscuité bi ñu doon xeex ci wàllum dépistage précoce bi ak condition d'hygiène yi ñu doon wax, loolu favoriser wu da koy favoriser. Kon donc ñu ubbi village yi, def ko comme village normaux, dindi circonscription bi ñu leen defoon, loolu dafay bokk ci li nga xamante ni mooy l'inclusion des villages de
Dafa mel ne loi boobu moom kilifa yi dañ koo fàtte ne sax amoon na ci réew mi, bàyyi ko noonu rek, ndax comme niñ ko waxee, naturellement nit ñi beratuñ leen ber googu, ñu ngi jaxasoo ak doomi aadama yi fii ci Ndakaaru sax, ñi am jàngoro ji ñu ngi fii ci dëkk bi.
Absolument, li nga wax dëgg la, te d'autant plus que boo xoolee Babacar, ñaari régions yi gën a endémique yi notifié beaucoup plus de cas chaque année, c'est la région de Dakar et la région de Diourbel. Te ñaari régions yi yëpp amul, Ndakaaru gi ñu nekk ak Diourbel ñooy régions yi nga xamante ni ñooy ëpp lu ñuy notifié ci cas chaque année. Te ñaari régions yooyu amul village de reclassement social. Te village de reclassement social ba ñu koy def, c'était peut-être pour protéger ñi nga xamante ni doomu jàngoro bi dalu leen. Mais bu ñu demee ba ñi nga xamante ni ñoo ëpp li ñuy joxe ci doomu jàngoro bi, muy Dakar ak Diourbel, amul village de reclassement. Kon moi personnellement, je ne vois pas l'utilité vraiment de maintenir cette loi là.
Georges.
Village de reclassement yooyu, 200 cas yi nga xam ne ñu ngi koy détecté chaque année, est-ce que en termes statistiques ñoom am nañ ci?
Waaw, ñoom am nañ ci, mais lu néew lañ ci am.
Surtout bi ma la déggee sànq ni nga waxee noonu la ñuy jotee doomu jàngoro ji.
Am nañ ci, mais lu néew lañ ci am, parce que feebar bi, bu ñu 250 cas yi ñuy notifié à peu près chaque année, 14 régions du Sénégal yëpp la, mais dañu ëppante, parce que boo xoolee bii passé, on était à 204 nouveaux cas. 204 nouveaux cas yooyu, Dakar am na ci une soixantaine de nouveaux cas. Vous voyez, ñu ñëw région de Diourbel am ci une quarantaine de nouveaux Ndakaaru, bu ñu nee Ndakaaru, c'est la banlieue, Pikine, Guédiawaye.
Fan la ci Ndakaaru? Aha di.
Waaw, donc looloo waral sax ñun suñuy activités yu ci gën a bëri dañ koy accentuer ci banlieue bi, muy wàllum sensibilisation bi pour le dépistage précoce de la lèpre, parce que Babacar, lèpre bokk na ci li nga xamante ni.
Lu ko fa yóbbu waay?
Waaw, bon, xam nga boo banlieue ak xëy na peut-être condition de vie yi, promiscuité bi fa am. Yooyu yëpp dafay xataayu dëkkuwaay yi, yooyu yëpp dafay favoriser doomu jàngoro bi. Kon donc moo tax chaque fois boo xoolee fi ñuy notifier beaucoup plus de cas rek, souvent boo xoolee concentration bi fa nekk ak les conditions d'hygiène, vraiment c'est pas les meilleures.
Mën nañu xam itam, bu fekkente dañ ni village de reclassement ngeen ni nañ ko fi dindi, nañu ubbi village yi, nit ñi jaxasoog nit ñi. Léegi nag lu ciy pexe ci ku ne aar sa bopp itam te jàngoro ji law gi dañ, lan moo ci seen xalaat ci pexe bi tax jàngoro ji dakk?
Pexe bi ci tax bi ñu xalaat pour jàngoro ji dakk, déjà bu njëkk mooy la sensibilisation, parce que boo xoolee tey Sénégal, Babacar, mën naa jàpp ne juróomi nit yoo jël, ñeent yi boo leen laajee feebaru ngaana xamuñu ko, dañuy jàpp ne sax existé tul Sénégal, or que mi ngi existé Sénégal ba tey. Sensibiliser nit ñi bi ci topp mooy tàggat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum santé, parce que loolu jafe-jafe la aussi, donte état mi ngi ciy góorgóorlu, mais des na. Parce que tey boo xoolee ñi nga xamante ni dañ leen di dépister fii au niveau de Dakar, ñu ngi leen di dépister au centre hospitalier de l'Ordre de Malte bi nekk biir hôpital Fann. Te pourtant am na ay districts sanitaires yu nekk ci dëkk bi, mais boo fa jaaree ña nga fay ne fekk xamuñu nan la ñuy xàmmee peut-être signe lèpre yi. Foog nga dem ci spécialiste. Te centre national, centre hospitalier de l'Ordre de Malte bi nekk biir hôpital Fann, c'est le centre de référence du traitement de la lèpre au niveau du Sénégal, même au niveau de l'Afrique de l'Ouest.
Te ñoom ay privé lañu ah.
Te ñoom ay privé lañ. Ordre de Malte, c'est les privés, c'est les privés à vocation publique. Parce que day jàppale état du Sénégal ci wàllum wér-gu-yaram, ndax bu njëkk mi ngi tuddoon ILAT, Institut de léprologie appliquée de Dakar, mais évolution bi dem ci la ñu ko changé, ñoom viré en centre hospitalier de l'Ordre de Malte.
Waaw, ndax dañuy def orthopédie.
Dañuy def orthopédie ak yeneen xeet yi.
Yooyu lañ leen gën a xamee sax.
Absolument.
Georges.
Li mu bëggoon xam moo di am na ay kuréel yi nga xamante ne bëri woon nañ fi di sensibiliser, sensibilisation boobee nga wax, mënoon nañ cee jàpp sax Association allemande d'aide et d'assistance aux lépreux. Ani kuréel yooyu ak ci lu ñu nekk léegi? Bu fekkee ne am na ba léegi, ndax yéen rek la ñuy gis?
Dëgg la, association allemande boobu d'aide aux lépreux ak tuberculeux yi mooy daaw. Daaw ONG la, ONG allemande. Tey jii daaw mu ngi fi ba tey, mi ngi fi di jàppale État du Sénégal. Tey jii mën naa ne ñun suñu association bi bu taxawee sax, moom loxoom dugg na ci bu baax a baax a baax, ndax bu njëkk c'était des groupes de parole qu'on installait dans les départements pour faire des partages d'expérience ak ñi nga xamante ni feebar da leen door a dal, ñu accompagner leen. Kon donc daaw ONG la boo xamante ni tôt ou tard day disparaître. Kon donc foog mu def ce qu'on appelle le transfert de compétences. Donc looloo waral ñu jël nit ñoo xamante ni ay nationaux lañ, ñuy ay doomu Sénégal, dund feebar bi, xam ko, ñu essayer leen jàppale pour que ñoom ñu mën a regrouper wu en association, pour que ëllëg ak ci biir bu fi daaw jógee, ñoom ñu mën a continuer li nga xamante ni moom la daaw googu doon def. Mais daaw mu ngi fi ba tey.
Mais bu fi daaw nee te ñu yaakaar na feebar bi jóge na fi, xanaa ñoom li ñuy def bokk amul njëriñ ci wàllu sensibilisation ak jàppale ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne xëy na jot nañ ci feebar gi?
Am na njëriñ, mais Georges, man, comme j'ai l'habitude de dire, ñun ay Sénégalais lañ, nekk doomu Sénégal, dëkk Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, am fi cër ci réew mi. Dama jàpp ni suñu wàllum wér-gu-yaram du daaw wala Action Damien wala keneen, mais État du Sénégal à travers le ministère de la Santé et de l'Action sociale. Kon donc ñun bu ñuy def plaidoyer, dama jàpp ne xëy na ci envers les autorités lañ ko war a def, parce que la lèpre là n'est pas très bien intégrée dans le système de santé. Kon donc bu ñu defee plaidoyer bi war bi nga xamante ni tey tuberculose fu mu toll, sibiru toll ko fa, kon lèpre war na fa mën a toll. Ba nga xamante ni
ci ministère santé amee ay programme ci jàngoro yu bëri, dafa waroon am programme ci wàllu fàggandiku ci ngaana.
Am na.
Am na.
Am na, parce que boo demee ministère de la Santé, am na fu ñuy wax direction de la lutte contre la maladie. Ci biir direction de la lutte contre la maladie fa la programme national d'élimination de la lèpre nekk. Mais xam nga système de santé bu Sénégal, ñun ñëpp xam nañ ni muy doxee. Problème mu moyen lañ lay wax, problème mu personnel la ñu lay wax. Mais ñun li ñu jàpp rek mooy bu ñu amee lu ñuy def plaidoyer, dañuy dem ci ministre de la Santé et de l'Action sociale pour que la lèpre soit bien intégrée dans le système de santé. Tey jii wax naa léegi ni bu ñu la dépisté Dakar rek, centre hospitalier de Doro Malte lañ la dépisté. Mais tey waroon na boo demee Roi Baudouin wala nga dem bi nekk Guédiawaye, bi nekk Pikine Dominique, wala nga dem Kër Massar, pour man war nañ fa teg ay mécanismes yoo xamante ni bu nit ki amee doomu jàngoro bi mu feeñ ci yaramam, su ñëwee rek ñu daal di koy dépister, mën ko jël en charge rapidement pour éviter handicap.
Ñoom seen dundin, ñi nga xam ne ñoo am feebaru ngaana ci Sénégal, n'est-ce pas, mën na tàmbali nga faj ko mu wér.
Absolument.
Mën naa wér, mais ñi nga xam ni dem na ba yàq seeni cër, nga xam ne mënatuñoo daan seen doole xëy na, ñooñu itam luy pexe ci ñoom ci seen sañ-sañ ak yelleef gi ñu am ci dund comme ñëpp, ba noppi mënuñoo def dara, mënuñoo jàpp ci dara ndax seen cër yi ni mu soppeekoo?
Dëgg la Babacar, parce que boo xoolee tey jii kii feebar bi door a dal, ñu teel ko jël en charge, mën na faju wér sans handicap, réinsérer rapidement ci société bi. Mais ki nga xamante ni dañ ko yéex a dépister, mu dund ak ay infirmité, dund ak handicap, kooku day laaj benn prise en charge, day laaj benn accompagnement boo xamante ni dafa warloog moom pour que mu mën dund comme ñëpp ni ñuy dundee. Looloo waral am na direction générale de l'action sociale bi fi nekk ak partenaire bi nga wax léegi muy laa daaw, dañuy accompagner nit ñi ci seen i réinsertion. Bu ñu demee ba feebar bi dal la, nga faju wér ak ay yenn degré d'handicap yi, am na ay programmes yu ñuy mettre en place yoo xamante ni c'est pour permettre à ces gens là ñu mën a dund comme ñëpp la ñuy dundee. Mën naa ci citer benn rek, am na benn programme bu ñuy wax PRI, plan de réadaptation individualisé. Kooku dañuy xool nit ki nga xamante ni dafa am feebaru ngaana bi, mu yéex a faju, am handicap, dañuy xool comment l'accompagner pour que mu mën a dund ni nga xamante ni noonu la war a dundee. Mais y a aussi d'autres programmes yoo xamante ni état teg na ko fi à travers toujours la direction de l'action sociale. C'est des programmes qui accompagnent les personnes affectées par la lèpre. Moo mën naa ci citer benn bu tudd PAPALF, programme d'autonomisation des personnes affectées par la lèpre et leurs familles. Programme la bu fi direction générale de l'action sociale teg, mais qui accompagne vraiment les personnes affectées par la lèpre.
Lan mooy loxoy ñi nga xamante ne ñoom ñoo am feebar bi ci seeni kuréel yi, kuréel gu mel ni seen bos? Ndax yenn saa yi dañ koy gis ci yenn kuréel yi ñuy xeexal ñi nga xamante ne ñoo yor feebar nangam, te duñ leen ci boole carrément, ba yenn saa yi sax suspicion day am ci wàllu financement yeeg yu ni mel.
Dëgg la, ñun nag suñu kuréel gi, Yàlla dimbali nañu, ñun ñi nga xamante ni dañoo dund feebar bi, ñun ñoo ko séq. Képp koo xamante ni membre nga ci biir association bi, tu as vécu la maladie, ba ci man mii di wax ak yéen.
Kon donc ñun jafe-jafe boobu amuñu ko.
Noo ci génnee ak fu mu tolloon ci yow?
Waaw, man Yàlla dimbali na ma, xëy na peut-être teel naa ko xam, parce que dañuy wax naan à l'état tache, foofu laa ko xamee. Ma dem, ñu jël ma prise en charge.
Ci say
Non, ay taches yu xonq.
Ci sa loxo.
Si sama kanam nii la génnoon. Mais Yàlla dimbali na ma, ma teel ko xam, teel a faju, teel a wér. Mais xëy na am na ñoo xamante ni.
Booba ñaata at nga am?
Boobu am naa 24 at. Ci laa les premiers signes génn. Yàlla dimbali ma, ma teel ko xam, dem faju ji. Mais Babacar, teel a xam, teel a xam boobu, def naa 10 at ak feebar bi di wër hôpitalu Ndakaaru gi pour mën a xam lan moo ma dal. Mais imaginez yow mi dëkk Dakar nga am jafe-jafe pour ñu wax la lii moo la dal, mais ki nekk dans les régions les plus reculées.
Yow xamoo woon li la dal. Hôpital bi nga tam, bu ñu demee gis rëdd rëdd yi, xamuñu lii.
Dañuy jàpp ne rek c'est des problèmes dermatologiques. Ba ni ma demee biir centre, ay ërëki yooyu, ay siti. Dam ba ni ma demee centre hospitalier de Malte bi nga xamante ne mooy centre de référence bi, ñoom ñoo ma dépisté ne ma lii moo la dal, jël ma en charge. Yàlla suturaal ma, moo wér sans problème.
Ñu fàttali ni kon dimanche.
Incha Allah.
Gannaaw ëllëg ngeen di màggal fii ci Sénégal journée mondiale des lépreux. Ngeen ko amalee ca département Podor, ci dëkk bu ñu naan Jambo di dëkk yi nga xam ni ci jamono nguurug Sénégal moo ko sancoon ngir ber fa ñi nga xam ne ñoo am jàngoroy ngaana.
Jambo.
Di la gërëm bu baax, Pape Mamadou Diagne, jiite association bi nga xam ni mooy taxawu ñi am jàngoro jooju ak yeneen xeetu jàngoro, maladie tropicale négligée. Mën nga ñu ci limal tuuti?
Waaw.
Bu weesoo ngaana.
Bu weesoo ngaana, am na leishmaniose, am na la rage, am na la dengue, bari na. Y a 17 maladies tropicales négligées.
Yooyu ngi ci réew mi?
Yooyu am na yu ne ci réew mi, am na yu ci amatul. Mais ñun bi ñuy taxawal kuréel gi rek, comme lèpre moo ñu taxoon jóg te gisoon nañu lèpre mi ngi ci biir MTN, ñu ne nañu ko boole ak yeneen yi comme ni ñu ko boole ak yeneen yi pour xeex feebar yëpp yi nga xamante ni dañu ko ñàkkal solo fii ci Sénégal.
MTN, maladie tropicale négligée, daan nañ ci gis ay programme yu am solo yu ministère de la santé.
Absolument, am na sax ci biir ministère de la santé lu ñuy wax programme national des MTN, te docteur Fat Badiane jiitu ko di def liggéey bu am solo foofu.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Georges Déthié Diop. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ñu topp ci suba ak léegi ci RFM matin, ci TFM ak RFM.